Cheikh Baye Sidi, ñu koy ziar, nekk fee nga xamante ni moo di diwaanu Njaareem, ñu koy ziar di ko jox wàcc waayam bu baax, di ñaanal suñu borom yàggal ko fi lool ba li nga xamante ne namm na koo liggéeyal ki nga xamante ni moo di Serigne Touba Cheikh Ibrahima mu yeggali ko ba yeggal dem ci yeneen i liggéey, ànd ko mbokk taalibe ak njaboot gi yëpp, waaye rawatina waa Touba Allemagne TV. Soxna Jaara maa ngi koy ziar bu baax a baax, soxna Jaara Buso maa ngi koy ziar bu baax, nday daara fi nga xamante ne moo Touba Allemagne TV, di ko ziar di ko jox wàcc waayam moom saa su nekk duñ ko fàtte ndax day kenn ci ñun. Ñu ngi lay ziar bu baax maam Jaara Buso, di ziar ki nga xamante ni moo di waa ànd defar suñu télé, ñuy jël ziar bi ak nuyoo bi di ko tegaat ci loxo soxna Jaara bi moom mu jàllale ko ci ñëpp, ziar ni ñëpp, waaye di ziar ki nga xamante ni moo di Tata Fama pharmacie nekk fee nga xamante ni moo di Arrêt Doubalès borom Fawali Couture, maa ngi koy ziar bu baax moom tamit di ko jox wàccuwaayam, di def yu am solo macha allah ci màggal gi. Di ziar kulluhum, bu ñu limee dañuy juum, waaye Baye Maxtaar it moom duñ ko fàtte benn yoon, faaw ñu koy ziar. Ziar mboolem personnel Touba Allemagne TV yi fi nekk yëpp, jël lépp teg ko ci loxo Seydou Kara di ko ñaan mu séddal leen ko, di ziar techniciens yi di leen jox seen wàccuwaay bu baax, waaye di ziar Sëñ Saliou moom tamit mu ngi fee nga xamante ne ci régie bi di ñu bàyyi xel bu baax. Sëñ Saliou ñu ngi koy ziar di ko jox wàccuwaayam. Sëñ Ahmed Dame moom it duñ ko fàtte, moom ñu ngi koy ziar bu baax di ko jox wàccuwaayam. Di ziar sama yaay bu baax, di ñaanal suñu borom yàggal ko fi loolu mu ànd ak wér ak wérle. Lii mooy seen émission réveil matinal spécial wàccaayu li nga xamante ni moo di Màggal Touba, ñu koy amal bis bu nekk. Waaye tey nag du ma wéet ci plateau bi ndax dama ci ànd ak sama naataango macha allah soxna maam Faty Dem mi nga xamante ni saa bu toogee ci plateau bi su ma ko gisee rek sama xol dafay sedd lool sax ndax ni muy yànjee ni muy taaroo macha allah. Soxna maam Faty.
Soxna Rouba.
Sa verre bi de moom macha allah.
Ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax, di nuyu ñu nekkal ci plateau bi. Maa ngi jaajëfal képp koo xam ne yaa ngi seetaan Touba Allemagne TV seen réveil matinal. Maa ngi nuyu ñi nga xamante ne aussi ñoo nekk fee ca Diourbel, di nuyu Baye Sidi, di nuyu képp koo xamante ne si yaa ngi dégg sama kàddu, di la jaajëfal sama Rouba bu baax a baax baax yow itam, di nuyu sëñ Lamine, di nuyu ñëpp ñoo xam ne ñu ngi ci riche bi di ñu bàyyi xel, di jaajëfal suñu invité aussi.
Jaajëf soxna Maam Faty, nuyoo bi am na solo macha allah. Verre bi daal ma xam naa ni moom verdure moom fi mu ne nii nag ma ko nab na lool ndax soo paree moom jox ma ko rek. Ma jël ko retaillé ko rek sol ko dina baax.
Doo ko retaillé sax.
Non, faaw ma retaillé ko dina ma laalaat ko waaw, ma laalaat ko bu baax a baax. Ñoo ngi leen di ziaraat bigaan di dalal ki nga xamante ni moo di sëñ Amdi. Moom daa doon kenn koo xamante ni daa bokk ci kër gi. Saa su nekk moom tamit buñ jàkkaarloog moom rek mbégte ak contentement la ñuy am ndax saa bu waxee rek macha allah kaddu gi dina rafet, waaye lépp dina ko teg ci xam-xam, lépp dina ko teg ci li nga xamante ni moo di njàngalem Serigne Touba. Kon mbégte la ñuy am buñ dalalee sëñ Amdi Moustapha si plateau bi. Sëñ Amdi, ñu ngi lay ziar bu baax di jox sa wàccuwaay.
Waaleykum salaam. Aouzu billahi Shaytaani rajim.
Micro bi.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi alladi xalaqa samawati wal ard wa ja'ala zulumati wan nuur summa allazina kafaru bi rabbihim ya'diluun. Huwa allazi xalaqakum min tinin thumma qada ajalan wa ajalun musamma indahu summa antum tamtaruun. Wa huwa allahu fi samawati wa fi l ard ya'lamu sirrakum wa jahrakum wa ya'lamu ma taksibuun. Wa radiyallahu an seyxina Ahmad al Xadim wa ala xutwatina al azim maam Cheikh Ibrahima Fall. Barkeb soxna maam Faati Mbàkke Fadilu. Mbokki jullit yi, ñoo ngi leen di nuyu ci nuyoob jullit ak mbokkum jullitam, di leen nuyu ci nuyoob taalibe ak mbokkum taalibeem, di jiital ci nuyoo bi ak ziar bi yépp yeesalaat sunu ñaan ci asayxu Muhammadul Muntaxa, ñaan sunu borom yàggal ko fi lool, guddal ab taxawaayam ba ay naalam ak yéene yim am ci liggéeyal ko Cheikh Ahmadou Bamba yépp mu defe ko ni mu ko bëggee. Di ko ñaanal mbooleem njabootuk Serigne Touba gi yépp. Soxna Rouba, ñu ngi am mbégte bu baax yow it comme ni nga ko waxee rek, di la ziar bu baax a baax, di am mbégte ànd ak yow ci jataay bi nga xam ni lépp dafa tënku ci jëm ci liggéeyal Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul. Waaye di ziar sa naataango bi nga dendal mi soxna Maam Faati Dem, di jaajëfal bu baax Serigne Cheikh Ndiaye Akassa mi nga xam ne tamit di yëkkati xasiida, di ko ñaanal suñu borom defal ko tawfeex. Ziare Cheikh Mouhamadou Lamine mi nekk ci régie bi, waaye ziar bu baax a baax sëñ Saliou tam ak sëñ Ahmadou Dam, ñu ngi koy ziar bu baax a baax. Ziare borom kër gi sëñ Maxtaar, ñoom Seydou Kara, ñoom ñëpp ñu ngi leen di ziar, waaye ak Baye Sidi mi ngi fiy tudd léegi, ñoom ñëpp ku ci nekk ñu ngi lay ziar di la jox sa wàccuwaay, di ñaan suñu borom defal la tawfeex. Jërëjëf soxna Rouba.
Amin amin amin. Sëñ Amdi, sama gan gi moom defe naa fàtte woo ko déet, sama gan gi ma la war a gane si la.
Waaw, déedéet déedéet.
Yaa ngi daw gan gi de, bu ko fàtte de.
Déedéet, fàttewuma ko.
Dama lay gane si de.
Fàttewuma ko, man kay dama ko yàkkam, est-ce que boo paree du ñu ànd sax.
Te nee naa la ganug lawbe lay doon. Waaw, day bëri bagage.
Boo ñëwee fekk nga fa sa mbokk de, yéene ko mbokkoo. Xam naa ni Jàllo ak Ak saw moom ñoom ñaar.
Santam man santam rek moo tax man moom mu doy waar moom.
Kon
Sama xarit la daal, waaye sant bi daal moom.
Waaw, mi ngi noonu.
Changé sant bi, nañ ko changé.
Mbokk góor a jàlloo la xam naa rek.
Mbokk góor la moo tax seen sant yi moom mooy doy waar, seen sant yi doy waar.
Ah, loolu daal xam naa ne mi ngi noonu woote naa ma pareegoo. Ma ni ko soxna bu baax ma téye bi xam naa
Ah déet, maa la téye de, pareegoo, maa la téye bi te soo paree sax da ngay yendu soo paree.
kon mi ngi noonu, kon mi ngi noonu.
Mooy noonu sëñ am di kontaan nañ bu baax si li nga xamante ni moo di teewaay bi. Dañuy jàll ci nga xamante ni nga xam ne mooy sunu invité, di suñu invité d'honneur tey jii nii, muy ki nga xamante ni moo di sëñ Cheikh Ndiaye Akassa bëgg Bamba, muy jàngkat boo xamante ni macha allah moom it li muy def ci xasida sëñ Tuubaa yi, waaw tarkal la, neexal na xol lool sax. Sëñ Cheikh, ñoo ngi lay ziar di la jox sa wàccuwaay bu baax.
Salaamaaleykum. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Soxna si, ñoo ngi lay delloo nuyu baax, di la delloo siyaar baax, di ñaan sëñ Muntaxa Mbàkke suñ borom guddal aw fanam ba yéeneem si liggéeyal maam borom Touba mu defe ko lu kawe njottam, ànd koog taalibe yépp.
Kaddu gi, kaddu gi.
Ñu ngi leen di nuyu baax, di am kontaan ak mbégte bu baax jotaay bi nga xam ne moo leen fas yéene def, te lépp di tàmbale sëñ bi te yem te moom. Ñoo ngi ñaan suñ borom eggale lépp te dañu ngërëmal sëñ Touba. Sëñ am di maa ngi leen nuyu baax, di leen siyaare, di jox sa wàccuwaay baax, di nuyu soxna yi fi fekk yëpp, di am kontaan. Yàlla na ci dugg bismillaahi rahmaani rahiim te am di ngërëmal sëñ Touba àddina ak àllaaxira. Nuyu nañ si Ibrahima Mbàkke bu baax, borom ñaamal, sama sëriñ, sama bunt si sëñ Touba diggante Seexul Xaddim. Ñaan suñ borom guddal aw fanam ba yéeneem lu mu am si yéene liggéey sëñ Mbàkke Madina waajuram wa mooy fekk lu kawe njottam, barke sëñ Touba, xasida yi.
Amin amin. Di leen fàttali nag réveil matinal ñu ngi ci ànd ak suñuy partenaires yoo xamante ni muy waa Sidio Group à travers seen produit cosmétique bi nga xamante ni ñoo ngi koy commercialiser. Mu doon ay produits yu taw féex yoo xamante ni am na ay lait de corps yoo xamante ni ñoo ci nekk. Comme ni ma koy waxee rek, bu bëggee yanjal sa teint bi, yanj sa corps bi, yaram bi du peau bi du dund, faaw nga seet ñi nga xamante ni ñoo di waa Studio Group ak seen produit bi nga xamante ni c'est un produit importé. Dañ ko jële fee nga xamante ni moo di diwaanu Allemagne, jële ko fa indi ko fi nga xamante ni moo di Sénégal. Te lépp lu ñuy dugal Sénégal nag lu baax lay doon, duñ fi dugal dara loo xamante ni day lor nit ñi. Ndax ki nga xamante ni moo di Cheikh Baye Sidi moom da ciy veillé bu baax, ak personnel bi nga xamante ni nekk naa ñoom ñu ngi ciy veillé bu baax a baax. Savon bi moo nekk nii di nga xamante ni lii mooy lait de corps bi. Boo ko sangoowee nag moom ba génn, da ngay gis sa yaram ni muy amee éclat, ni muy naññee, ni muy rafetee. Nga diw nag moom mu gën a tarkal la. Doo diw ba pare di am ay sa yaram bi di xoosu wala nangam a nangam, day rafet macha allah tarkal la. Lii nga xamante ni tam mooy seen produit bi nga xamante ne c'est à base de nepp-nepp, te ñëpp xam ne nepp-nepp liñ ci wax day faj plus de 300 li nga xamante ni moo di jàngoro ci nit. Noonu lañ ko defaree, lépp bio la, naturel la, ci ay garab lañ ko jëlee, muy li nga xamante ni moo di nepp-nepp, defar ko ba mu mel ki nga xamante ni moo di poudre. Ñoom it ñu ngi nii di ko commercialiser. Lépp loo xamante ni nekk mu ngi nekk ci métit ci nit de, comme ni ñu ko waxee, boo leen wooyee contacter leen, ñu livrer la ci quantité boo ci mën ci bëgg rek. Am na petit modèle waaye am na grand modèle, ngeen mën ko utiliser. Ñoo ngi fee nga xamante ni moo di diwaanu Njaareem ci ak waa Studio Group. Ñu leen di bàyyi xel bu baax, di bàyyi waaye xel ki nga xamante ni moo di soxna Maguette Diop, ñu ngi koy ziar bu baax a baax. Kon xam naa rek balaa ñoo dugg ci li nga xamante ni moo di waxtaan bi, dañuy bàyyi sëñ Cheikh Ndiaye rek moom mu bégal ñu ci li nga xamante ni moo di ci xasida yi. Sëñ Cheikh.
Auzu billahi mina shaytaani rajiim wa inni u'iizuha bika wa zurriyyataha mina shaytaani rajiim. Rabbi a'uuzu bika min hamazaati shayaatiin a'uuzu bika rabbi an yahduruun. Barke Serigne Mbacke Madina, barke Serigne Mbacke Madina, barke Serigne Mbacke Madina, barke borom ñamar. Sëñ liggéeyal maam borom Touba, sëñ liggéeyal maam borom Touba, sëñ liggéeyal maam borom Touba, barke Serigne Touba. Jazaaka yaa xillu Ibrahima mawlaaka, jazaaka yaa xillu Ibrahima mawlaaka, jasaa wal muna daare kawlaka, faxlam bi annaka indi sorodan abadan wa saakri'uka dunya wa uxraak, fudum ala siddiqi wal ixlaaq mut'iban fi sirri wal jahri kaydan maay kaydan maay kaydan ma masayaka hamdi wa shukri liman kulli bi sara luxurdan doona soxtin inda sarsara luxurdan doona soxtin inda sarsara luxo sanaa'i والوان بلا صوت مسخاد لي من بني دايما أنصارا لله كل لدى خبر مكرمة من أنترنا وفي حاجة من سارا إن الذي لا سرسار قد قصدوا إن الذي لا سرسار قد قصدوا سالة فارخو فارخو دارنا سارا سارة فارخو فارخو دارنا سارا سارة فارخو دارنا سارا حبل المدادا كل المرادا يا من أفادا بلا كراي خبل المرارا خني الغرورا خبل سرورا لكل رائي وسر كلام وخمر كلام بلا ملام ولا امتراي سد اللسان نير جنان سر أمان وسر بلاي سر سخط دايرا لخط ميرا وتك بجورا لمن يرائي أن خسيالي من الضلال وبالحلال خلي سراي خني تابا كلنا تابا واقبل متابا يا سسرائي يا خير ربي خير مربي تيرت قلبا انتداي صلي وسلم على المتمم وكل أسم انتهاي سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Jërëjëf sëñ Cheikh Ndiaye ak sa bëgg Sëriñ Touba, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax a baax ci kàddu yu neex yooyu nga yëkkati. Bu ñu jógee ci loolu ak soxna Rouba, dañuy jàll ci suñu laaj bu njëkk. Tey ku ne xam na ne ñu ngi waxtaanee sëñ Modou Moustapha. Dañu bëgg a xam rek ñu nag ñi ñuy seetaan sëñ Modou Moustapha mooy kan. Su ko defee sëñ Amdi Moustapha nga dimbali ñu ci laaj boobu rek, bu ko defee di ñu gindi suñuy morom.
Jërëjëf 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 soxna Maam Fatou, di jaajëfal Serigne Cheikh ci njàng mu am solo mi, di amaan mbégte bu baax a baax ci teewaat ci suñu bërëb bi nga xam ni suñu jataay la, rawatina tey ak thème bu am solo bi, ndax kenn ku nekk xam na ni murit yi moom waxtu wu nekk rek dañuy yëg seen bopp waxtu wu ne, waaye jamono jii da cee raw, muy weer wi nga xam ni ci lañ nekk, muy weeru Cheikh Amadou Bamba Xaadimu Rasul. Kon ñu ngi ci ndokkeel murit yëpp, kenn ku ci nekk ñu dina ci yëg-yëg ba ngay am ak yëngu ba ngay am te dara waralu ko ngir bëgg Sëriñ Tuubaa. Loolu it di Yàlla, ndax ab jaam deful ci kaw suuf lu gën a rëy bëgg Sëriñ Tuubaa. Sëriñ Tuubaa dafa woote woon ngir nu santale ko Yàlla ci fukki fan yi ak juróom-ñett ci weeru safar, ni bu del seetee képp koo xam ni sa mbég sama mbég la, nag ma ci santale Yàlla. Bu boobaa lépp loo xam ne amoon naa ko ci tukki bi, man ak yow ñu bokk ko. Ba tax na damay dégg benn borom xam-xam bu mag muy Sëñ Gànna, Yàlla na ko Yàlla defal tawféex, muy wax ni sëñ bi kat loolu la joxe woon ndigal ni nañ ko santale fukki fan yi ak juróom-ñett, waaye ñun nag dañoo war di sant Sëñ Tuubaa li ko tàmbalee première safar ba fukki fan yi ak juróom-ñett ñu ànd ak moom santale ko Yàlla. Ndax moom ci boppam Moodu Bamba, xam nga benn waykat dama koy dégg muy faral di wax ni Moodu Bamba li mu daj moo ko may li mu am, waaye Moodu Bamba li mu daj nag moom moo nu may ñun li nu am. Maa ngi ñëw sax ndax ci gàttal tuuti, xam nga soxna Faatu, bu nu nee kan mooy Cheikh Mouhamadul Moustapha, doy na sëkk rek maanaam ci jàngale nit ak xamle nit bu nee kan mooy, ñu ni mooy doomi Cheikh Amadou Bamba Xaadimu Rasul. Loolu moom fa la présenté yam, ndax Sëñ Tuubaa ni mu toll buñ ca waxee aslëf moo nuy mën a jàngal kan mooy Cheikh Mouhamadul Moustapha. Nga xam ni buñ ñëwee ci moom rek da ngay xam ni kii kat ak la aju ci wuutu ko toll nii, te xam nga mooy ki jëkk a wuutu Cheikhul Khadim. Xam nga benn naaru gànnaar dafa mës a ñëw ki nga may laaj ni mu Cheikh Mouhamadul Moustapha, ma di ko xool ba yàgg mu ni ko yow de war ngaa góorgóorlu bu baax te takku. Daan ni ko damaa xam ni sa baay bii mag la du gone. Cheikh Mouhamadul Moustapha ni ko xam naa li nga may wax bu baax. Daan ni ko gis Sëñ Tuubaa mii li muy neex neex, bis bu ngeen ko noppee gis dara du yàqu. Kon gis nga lam ko doon Liyaar mu ni ko gis Sëñ Tuubaa nag li muy neex neex, bis bu ngeen ko noppee gis dara du yàq, te murit yëpp teg nañ ci seen bët. Biñ noppee gis Seexul Xadiim dara yàquwul, te loolu grâce pour sama turandoo mi Cheikh Mouhamadul Moustapha. Kooku moom maa ngi ciy ñëw tuuti, ndax mooy asaas. Dañuy gis ab tabax mu taxaw, la ko téye ca suuf muy fondement ba mooy Cheikh Mouhamadul Moustapha. Te dañu wax ni ab tegale bu dëgëree, birig ba ca suuf, birig bu njëkk ba moo dëgër. Kon li téye yoonu murit lépp tey mooy Cheikh Mouhamadul Moustapha. Ndax suñuy nopp bi fi Sëñ Tuubaa jógee, ñu ngi jéggalu, bu esegoon rek yoon wi lépp dafay eseg, dara du baax. Mooy Cheikh Mouhamadul Moustapha, ndax way juram daf dul gone moom Cheikhul Khadim. Xam nga fi ne te dafa amoon engagement boo xam ni ak dogu goo xam ni ak pas-pas boo xam ni kenn amu ko. Bi mu ñëwee jamono dafa am lu mu bëggan diggam ak boroomam, loo xam ni ku ko mës a bëgg jotoo ca. Ku ñuy wax Asayxu Muhammadul Kuntiyu bu Njaasaan dafa wax ni may yi Sëñ Tuubaa am ak taalibe mi nin ko gëmee ak nin ko bëggee ak àdduna bi tey li Sëñ Tuubaa am, mu ni bu leen jàpp ni dafa ñëw rek Yàlla jox ko ko. Mu ni dafa boole mboolem nit Yàlla yépp, woo leen, dajale leen ca péyam bu màgg ba, ni leen may yu màgg ngi, ngëneel yu réye ngi, loo xam ni bu ma bu ginnaaw Yàlla Rasuulillaahi moo ca naa ñàpp. Bi mu tegee may jóor ko, ñépp bëgg ko, kenn ku ci nekk xemmam ko pour jot ko. Mu joxoñ leen nattu yi, ni leen ah nattu yaa ngee nag. Nee na bi mu leen joxoñee nattu yi, kenn posé wul candidat, ñëpp dañoo arrière ba mu des Cheikh Amadou Bamba. Loolu mooy tàmbalee ca inna Allah kashafa lil awliyaai an maqaamin azimin indahu, waaye wala yunaalu illa bi bala'in min a'zami al balwa, falam yatarashax illa Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasul. Moo tax yan ya gën a rëy moom la amee lii nga xam ne moom la ko suñu boroom faye tey ji mu am ko. Nga xam ni ku fi mas a jaar muy ab yonent ak ku fi mas a jaar di nit ku baax. Cheikh Mouhamadul Moustapha di koo xam ni mooy asaas, wax naa la ko léegi, mooy tey ji boo gisee ab tabax li ko téye ci suuf ba mu taxaw ba lépp dëgër mooy Cheikh Mouhamadul Moustapha. Bi Sëñ Tubaa di lim doomam itam daa am kum ci cité doomam yépp, Sëñ Tubaa daf leen a tudde Mouhamadou Rasulullah, waaye mu tànn tur wii nag di Moustapha tudde ko ko, mu di ab taaw tam. Nga xam dañuy wax ni kër goo bañ Moustapha jiite ko sax bul ko tuddee, ma boo amee am caat tuddee ko Moustapha, na nga xam ni mooy jiite ko nga, ndax Cheikh Mouhamadul Moustapha daf koy sotle. Bi sëñ bi di wax doomam yi dafa wax ni mooy Rasulullah, daan ni képp koo xam ni amee lan nga bor mu yonent bi alayhi salaatu wasalaam, boo gisee Cheikh Mouhamadul Moustapha jox ko, jox nga ko ko. Sëñ bi ni mooy Rasulullahi xarfan bi xarfan, nga xam ne benn bindkat bi mu koy tàgg dafa wax ni yem na xadiimal Moustapha, yow mii ñu tudde Moustapha yaa jëf lu jommal surafa, daaneel nga mbëri soog a dem. Li tax amoo yow dendandoo, jagle nga am ci turandoo, ngir koo fi bokkal turandoo Amina tudd doon ndeyam, mbaa bu ami doonee ndeyam Seyxul Xadim du way juróom, te it du am ngor gii nga am gii jaw la yow rekk ko am. Amina moo jur mee Tafa, Amina moo jur mii Tafa, kon mee Tafa muy mii Tafa lii tax mu sàng ay kemam. Cheikh Mouhamadul Moustapha dikk doy na ci jàngale Cheikh Mouhamadul Moustapha mooy li nga ma laaj léegi, ku toll ni Sëñ Tuubaa ni mu yéemee, bind yu bari wax ni du faatu, kafaaniyal baaqi almamata sharmada wa bi baqaiya yasurru ahmada. Ku toll ni Sëñ Tuubaa nga xam ni dugal nañ ko fu ne ci àdduna. Xam nga ni Gabon tubaab bi dem nañ ba jaaxle, gas am pax ba mu xóot, tàbbal ko ci biir, jël ay xeer def ci sotti ci Sëñ Tuubaa. Boobu lay wax ni radama raddi ma udiya xufar li darari wasaare ni xaman xafar. Mu am fa ay bis, bis ba bis ba delsi, ku ko fa fekk mu ni la demal. Xam ni soxna jaaraa jàpp ci waggam yi keroog génn ko, sëñ bi génn déclarel boppam wax ni yuallimul xayu lasi laysa yamut alxalqa inni abadan lastu amut. Maa ngi déclaré ñëpp, wax ñëpp xam ni man Ahmadou Bamba du ma fi jóg te Yàllaa ma ni wax ko yuallimul xayu lasi laysa yamut alxalqa inni abadan lastu amut. Daal di wax ni najawtu bi xifzillahi min satwati al ida wali rada turan wali karamal janba axaasani al xanaanu min kaydi man xala wa saara kanaaril xelli fi baxri maa yomba. Ku wax loolu wax ni yépp ni du faatu, nga xam ni sëñ bi daf daan def yooyu lu bari. Bu mag ñi ñëwee mu jógaat, nga xam ni melokaan wii ñuy wax faatu, nga xam ni bu sëñ bi musaan def noonu, loolu sëñ bi daf daan dikkal ba mag ñi ni jàpp ni nekkatu fi. Kon xolal ku toll noonu nga war koo wuutu, nga xam ni boobu fekkul Cheikh Mouhamadul Moustapha sax njaareem, nga ko fekk ñaaxeen. Baye Moussa Ka nee na Yàllaa ko téléphone ca ñaaxeen, Ñu àdduna bi day jeex, Cheikh Mouhamadul Moustapha ñëw yóbbu baayam ca kun fekkun, yóbbu ko Touba. Bi sëñ bi di dem mu am procès yi mu ko tegal jumaay ji, yóbbu ma Touba, lii bu amee dinaa la jalal loo xam ne ci sa kanam sa loxoom ndeyjoor bii du ko jeexal. Cheikh Mouhamadul Moustapha takku keroog bi mu ñëwee muy jamono ju doy waar. Xam nga jamono boobu jamono metti na, dara amut, waaye njaboot gi yépp keroog bi sëñ bi di dem ci géej gi ni tiris woowu amee woon, nga xam ni ñépp ñëw jaaxle. Cheikh Mouhamadul Moustapha mi boobu mi ngi toll ci juróom-ñeenti at, Cheikh Mouhamadou Fadal toll ci juróom-ñeenti at, Cheikh Mouhamadou Lamine Bara boobu juróomi at lay am. Keroog fi yoon wi tolloon ci crise ak fi yoon wi tolloon ci jaaxle, ñépp daw tatafu maam Thierno Birahim Mbacke, foofu la yoon wi tollaat. Muy xool taalibe Sëñ Tuubaa yi, di xool doomi Sëñ Tuubaa yi nga xam ni booba ñi ngi ci ay tuutànk, ku ci mel ni Cheikh Mouhamadou Cheikh Abdoul Ahad mu war leen a yar, ku ci mel ni Cheikh Serigne Saliou, ñooñu ñëpp mu war leen a war a tegaat yoon wi, tubaab bi taxaw. Kon lam doon dund metti na, moo tax kon doy na ci jàngale Cheikh Mouhamadul Moustapha, doy na sëkk mooy wutu gi mu wutu Sëñ Tuubaa te dara esegul. Waaye sëñ bi daf ko préparel boppam, ndax soxna Maymunatu Mbàkke ku gëmoon Cheikh Mouhamadul Moustapha ngi noonu, daana wax ni yéex na maa xam ni Cheikh Mouhamadul Moustapha mii ta doomi Sëriñ Tuubaa la. Soxna May nee na taalibe Sëriñ Tuubaa la ko jàppe woon, ndax mosu ko woote woo, te nee na fu mbooloo mas a nekk bu ñëwee ca gannaaw lay toog. Nee na ñun ci suñ jëmmi bopp buñ mosaana lekk ba pare ci mbubbum Cheikh Mouhamadul Moustapha la ñuy fompoo. Bis daf ko gis mu génn takk ay lam, soxna May bi ko soxna bi ko Cheikh Mouhamadul Moustapha gisee ni ko Maymunatu, ana bu ngeen waajee lii takki lam génn def nii waaje nii lu donga yi waaje, daal ni ko bàyyi leen donga yi ñu waaje lii, yéen ngeen waaje donga yi. Mu jël xalimaam daal ni Cheikh Moustapha noon na ma man, Cheikh Moustapha noon na ma defal ab taalibe, moo di mbirum yoon wi, defal ab taalibe, amal ngor ak jom, fonk jaamu yàlla, seexlul bidaa, roy sunna mooy la yàlla. Moo tax yéex naa xam ni sax Cheikh Mouhamadul Moustapha doomi Serigne Touba la. Mu dikk taxawu liggéeyu Serigne Touba bi, jumaa ji taxaw war a indi Serigne Touba, procès yooyu yëpp nekk ci kanam Serigne Touba, mu takku ba dara esegul. Kii mooy Cheikh Mouhamadul Moustapha, incha allah soxna Rouba.
Macha allah, macha allah.
Kàddu yi rafet na.
Taw bi jot
Ndeysaan, wallaay ndeysaan.
Macha allah, kàddu yi rafet na, kontaan nañ lool ci leeral yooyu nga ñu indil.
Macha allah.
Naam, dañuy waaj a jub ci màggal gi nga xamante ne moom la nit ñi di waajal. Dañoo bëgg rek nga dugal ñu tuuti ci màggal gi nga xam ne moo fi njëkk a fekk sëñ Modou Moustapha, naka la ko taxawoo?
Jërëjëf, waaw, xam nga soxna
Ak nga fàttali ñu ban jamono la.
Waaw kay, jërëjëf soxna. Waaw, xam nga sëñ bi màggal gi moom sëñ bi moo ko wooteel boppam. 1921 Talsasin njaareem la jëkk a màggale, ca Talsasin la Bamba, ca Talsasin la jëkk a màggale, njaareem la jëkk a ca fii la ñu Bamba jombale ca yàlla Ahmadul Mbakkiyu. Moom ci jëmmi boppam moo jëkk a woote màggal gi Talsasin, wooteel ko boppam, màggalal ko boppam, muy Cheikh Amadou Bamba. Bi mu fi jógee it, ku ne xam ne ni sëñ bi moo ko digleel boppam, ndax Cheikh Ibra Fall dafa wax ni ñett yi moom bul ci sax xaar, bul ci xalaat, muy màggaluk sëñ Touba gi nga xam ni boo jógee fii di dem Touba, ndigalul Cheikh Ahmadou Bamba moom ngay jëfe, ndax moom ci jëmmi boppam moo wooteel boppam màggal gi, joxe ci ndigal. Ba ca topp mooy doomi Cheikh Ahmadou Bamba yi, li ci sëñ Touba waxoon ni ku ci ne defar na la defar goo xam ni yàqu wes na ci yow, te it mën ngaa yilif jamono waxtu wu ci nekk. Ba ca topp muy xasidaa mi ak jumaay Cheikh Ahmadou Bamba ji. Kon màggal gi sëñ bi moo ko woote. Ba mu fi jógee it, loolu la Cheikh Mouhamadul Moustapha continué, nga xam ni 1920 1927 bi mu fi jógee la continué waat di màggal. Boobu it màggal gi kenn ku ci nekk da nga daan ut say xéewal di ko màggale fa nga nekk, di ko defee it fa nga nekk, di continuer ndigalal sëñ Touba, teg ko ci ya nga xam ni noonu la ko sëñ Touba diggee woon, muy berne ak jàng alxuraan ak jàng xasiida. Ndax sëñ Touba am xar la ci rey, daal di koy def ay saam séddale ko, loolu mooy digle berne gi. Waaye itam nag ak jàng alxuraan, lépp nag tegee ci taxsimuhu bi sunna yaquduna lil janna, mu woote ko.
Nga xam ne kon jamono yooyu ku nekk fi nga nekk nga doon.
Ku nekk fi nga nekk foofu nga ko doon màggale. Kanaa bu ngeen ñëwee ba ci Cheikh Mouhamadou Fadal, xam ngeen ni moom moo ko woote nag Touba, daal di nañ ñëw, képp koo xam ne nañ ñëw fekk si ma Touba, ñu bokk benn, dina yokk dëkk bi, dina xam dajalu murit yi. Cheikh Mouhamadou Fadal moom moo ko woote Touba nag ngir ñu ñëw ànd foofu. Te loolu gis nga tawféex ji ci ne ñëpp ànd. Tubaab bi xamoon ni moom moo doon, moom ci boppam moo bëggoon a màbbali, mu xam ni kam yóbbu woon Mbooloom maa ngi daje te jii di màggal bis biñ ko fi jëlee woon di ko man-man, kon lam doon jëmbat sax na, ñoom lañ doon def nax saay na. Kon loolu mooy li nga xam ne mooy xikma ci bi ci gën a am solo. Yaa Mouhamadul Moustapha taxawaay boobu la amoon ci mboolem bi mu ñëwee tam, waaye yilif tam mboolem doomi Sëñ Tuubaa yi yépp.
Macha allah, macha allah. Xam naa dañuy jëw ci sëñ Seex rek, moom ñu béggalaat ñu tuuti rek, dundal ruu yi tuuti si xasida ak sëñ Bamba yi.
Wasixtu bi rabbil arsi si joodi wal afi maxal mustawa wala li muxlin safi wasixtu maal muxtaar bilaay wax doo alayhi salaama man bi xatma lëxwi waxaan bi suwa wali kaana bil muna wali xaadi ixlaas bi xatma sëxwi wala taxadiman fi mu daay muhammadan wala taxadiman fi mu daay muhammadan alayhi salaatullah ma saana li naxwi wala taxadiman fi mu daay wasilati alayhi salaam Allah musa faswi wana kullu sirrin وربة أن المصطفى في خلقه أن المصطفى في خلقه على شغله وجهان وصال واصل واصل شغاب بأغنى نلا نفسي وسيم وخاب وسيون وسيلة إلى خير ربي سلا ختم الأخي وفينا كريم واحد وحداتا بلسوانا ما لا سوجد برخوي ولي نبي لبرايا رسول من بخيل سوانا سا خصاص المح وسعوي بلاد ربي والمقافى خصبه خصبه ومن قبل الله للكامة بلافي وسقط باخ سر تبدل بي خديما لخير خلقه لمسوسته رمردا من كل دخلت له إلى صار القلب هو ويمرو إلى إرضاء أنشق من النبي خائدا لهم سرارا ما تينتق بما تيمترا هبة دارين شيخ النفع بهم إلى أخي لخير كل من ليس يبرى أبا الله إلى كونوا سيدا بهم وخدم الكوار والكل جسا أسود الأعداء أسود الأعداء مسابيح في النجاة أسود الأعداء مسابيح في النجاة وكل شجاع تسوق براسا أسود ما تيصد يوم ستجار يبقى جبال يبقي ويبقى تجارو يا خادم المختار لا تنسى سخبا فمن يمسهم فرمتو متو مقتو أبو بكر سديح سوسة قوى الوفاء رفيق للمسوى خارم بو خمس الفراغ سروال نادر بيتس بالمسوى يسسو أبي سامندا إن أفار سمايا يخو نار ثم نار نخمل بيو هبوا تتي مختاري وغوح إمنامي علي على فترة علي على فترة نخمل مجرى السقبا رسول الله إني قديم مخيبا لكم في الله مخيبا لكم في الله ولا يقلو نغا نلقب الله نعم المؤمن هني ما إلى مطرا ولا قمن نبصح لا خابنا لمولاي وغدا خديما لعندك كلا تصل نفس من علمين برق ما دام لفرد على خلق ونعم دير نريد ما سكري وسكري قادما لخير وراء لخير وراء نخوة وسيمو مسينو سيدنا محمد سيدنا محمد سيدنا محمد سيدنا محمد نبي رسول خير عبد وسي خليل خبيب مسيو ليس لنوح نجي خريب شاكر وهو ساكر جواد كريم بالمكارم يحسن نقي تقي صالح وهو مسران بصير لمن لله ويقص نبي عجيب سيما سبنا نسير لمن بالكفر وسوق يقلن نسير بلا قسن عليم عليم سخ بلا من كلاما إلينا نجيب عجيب ناصب وهو ناسك والأمر ناخي لسيح خير منه نقيب رقيب مسجيب مصح.
Sibun buxuma laasun waxuma axir masona nisiru asibun sataya muxaddamu huwa naasu huwa misaal nixmal makanun nabi la sonon xasimu bayanul musa al muxtaar waxal mu'minu yoto qabla al baraya xadin jala doxal.
Macha Allah.
Maa ngi jégalu bu baax nag ci baat bi dee bi ci borom dogal safara yeeg yooyu rek la, waaye nit wax say joxe kàddu moomatul boppam. Nag Sëñ Tuubaa ñun jaral noonu ko moom mu fanaan àll de lu ne ngir sëñ jëmm yi. Kon ñun bu ñu doon jàng rek faatu sax suñ waroon engagement am engagement ba suñu diggante Sëñ Tuubaa te xam ne lépp tawfeex la, yàlla na ko Sëñ Tuubaa nangu. Ñu jégalu kàddu gi rek nu mel, maa ngi koy jégalu baax nag.
Baat bi de bu dundoon kon ñun moom est-ce que duñu bëgg fii? Ah, baat bi daa dee, baat bi daa dee ñuy dégg lii. Su baat bi dundoon moom macha Allah. Ñuy ziyaaraale tey ñaanal ki nga xamante ni mooy sëñ Akassa Samb, yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér, ndax suñ la déggee ngay wax rek suñu xel day dem ci moom. Mu am taxawaay bu rafet boo xamante ni moom it taxawaay na ko ngir ñu bari ñoo xamante ni ñoo ngi jóg di jàng li nga xamante ni moo di xasida yi, ñu ngi koy roy, te buy doon lu bon la duñ ko roy. Kon taxawaay bu rafet ak liggéey bu rafet moo waral ñu koy roy bu baax. Ñu ñaan mu gën fay yàgg rek te gën a wéral baat bi, gën a wéral baat bi, ndax yow moom tiitaru sëñ Bamba ga dañ lay, sëñ Bamba da lay tiitaroo bu baax. Kon soxna Mame Faty, yow dañ lay bàyyi waat rek sëñ Amdi rek ca Yeggal ci nga xamante ni mooy waxtaan wi.
Waaw. Jàng wax dëgg yàlla, sëñ Cheikh Ndiaye Akassa neex na lool. Wuyoo nga tur wi de, bëgg Bamba ki ñëpp bëgg, macha Allah, neex na lool de moom. Xanaa dañuy daal di dugg rek ci li nga xamante ne mooy ba tey ñu ngi ci sëñ Modou Moustapha, ki nga xamante ne moo njëkk a wuutu Cheikh Ahmadou Bamba di taawam. Dañuy daal di waxtaanee ci li nga xamante ne mooy ak njabootam, ndax nit dina xam nit su ku mel ni sëñ Moustapha, nit dinañ ko xam dégg ko, mais mën nañoo bañ a xam ak njabootam dëgg-dëgg. Ñu bëggoon xam rek ci ñi nga xam ci ay njabootam nga baaxee ñu ko, bu ko defee heure bi ñu ko déggee dinañ xam ne lii kat njabootu sëñ Moustapha.
Jërëjëf, macha Allah. Sëñ waa kay, jërëjëf soxna Mame Fatou. Muy lu am solo comme ni nga ko waxee, Cheikh Mouhamadou Moustapha, liñ ci doon wax léegi rek, waaye xam nga képp ku xam naa soxna Kumba dina ci ñëw, parce que dafay am lu am solo ci kii yi mu def. Waaye ay njabootam, xam nga dañuy wax ni àdduna ku la gën ay doom moo la gën ci kaw suuf, ku la gën ay doom moo la gën ci kaw suuf. Waaye bari na lool ay njaboot, macha Allah, am na ay njaboot macha Allah, waaye ñaar ñii ku leen gën daa amul moom, muy sëñ Mbàkke Madina ak sëriñ Cheikh Ahmadou Mbàkke Gaynde Fatma. Sëñ Cheikh dafay ku yéeme te ku doy waar. Daf daan def fa Senghor wut kër, mu wut fa kër. Bu wutee kër ci wet gi, boo xoolee gis nga këram yi, bu wutee mu ni ko Senghor ni ko loo ma bañe, mu ni ko loo bañe Rasulullahi. Moom Serigne Cheikh Ahmadou Mbacke Gaynde Fatma bëggoon Serigne Touba nag. Li mu ci gënee dafa bëggoon sëñ bi. Daana wax ni yéen ñii nga xam da ngeen a iñaan, maanaam ñu iñaan ñi nga xam ne boo waxee sëñ bi rek nga xam ne fi ne réew mi da ngay gis tam ñu naa waxtasimu bi hablillahi jamii'an nangam, murit yi ñoo bokk lépp benn lan, te boo nee sëñ bi rek ñu mer, moo fi gën wala nangam, te sëñ bi nag moo gën, ndax yàllaa ko jiital moom Cheikh Amadou Bamba. Waaw, nga xam ni moom saqaa uman lam yahwa nii xat kutiba fii la ka yufiidul kutuba. Moom Cheikh Amadou Mbacke daf daan dàngaafu di wax ni yéen ñi nga xam da ngeen a bañ Sëñ Tuubaa da ngeen di dee torox, waaye yii ko yàlla may day gën di yëkkati ko waxtu wu ci nekk nag di gën di kawe rek, yàllaa ko jël ni ko neng ca kaw te kenn du ko wàcc. Yaa xaasidiina imaama annaasi amatahum muutu bi xëysikum ruxman wa xusraana fa inna xudrata rabbi rattabahu imaaman mustaqiman rafian xaysuma kaana. Nekkoon ku fees dell, waaye xam jamono waxtu wu ci ne nga xam ne sëñ bi daana wax ni bis bu demee ba làq at yi muy yi kilifa di làq, maanaam nit mën na koo ëpp, nit du ko ëpp taalibe, te lépp lu waaye di laaj tam xam dina ko xam. Muy sëñ Cheikh Amadou Mbacke Gaynde Fatma, nga xam ni bis bi ñu fi ñuy jàngee sëñ bi daf leen woolu ñu ñëw, mu laaj ko ni ko fooyam, mu ni ko jàngal ma suratu Luqmaan. Voilà, jàng suratu Luqmaan, nga xam ne bi mu jàngee Luqmaan ku ne xam ne Luqmaanul Hakim xikma bi mu amee woon, mu ni ko loolu moo nekk ci moom. Mu wóolu sëñ Mbacke Madina, mu ni ko bismillah, mu ñëw jàngal ko suratu sajda. Gis nga dundug sëñ Mbacke Madina mooy sajda, sujjóot ak julli rek. Saa yu xëyee bala moo nuyu kenn daa daal di barkeeloo ka alxuraan bi ba pare. Waaw, nga xam ni loolu moo nekkan ak
Moo mën sa tool yaa, moo mën sa kër yaa, moo mën sa mbër yaa, Borom Madina bismil karimi ma woy ko yéeme, jëfam ya yéeme, waxam ja doy waar. Seex Mbàkke baax na, borom Madina turam wa siiw na, laajal ma ñay xaar mu setu Xaadim, mu setam Xaadim, mu sesi Xaadim, ba naa la Xaadim yaa tiiti bàkkaar am ni doxal.
Waaw, nga xam ni si xolal ku toll ni Cheikh Abdoul Ahad Mbacké ni mu yéemee, jamono xaw a jaxasoo, mu tëju génn daal ni sëñ Touba bu delsi woon, kenn ku ci nekk dana soppi ab jataay na nga tooge ba mu des Sëriñ Mbàkke Madina. Kon taxawaayam, pas-pas ba mu amoon moo ko may loolu. Nga xam ni ëllëg yow ma xam dañuy ku la gëni doom moo la gën, waaye ñaaram ñi yaakaar naa nit du leen gën ci kaw suuf, muy moom muy Cheikh Mouhamadul Moustapha. Sëñ Cheikh, yaakaar naa kenn ku ne xam na ko, way juru Sëriñ Mbàkke soxna loo feesoon dell. Sëñ Fàllu bëggoon ko lool, nga xam ni Cheikh Abdoul Ahad Mbàkke bëggoon ko lool. Nga xam ni xolal bi mu demee Màkka, loolu dañ ko war di jàngale. Sëñ Cheikh Amadou Mbàkke Gaynde Fatma, buuru Màkka bi di ko xool, yenn ci buuri arab sax yaakaar naa du waa Màkka la. Di ko xool, di ko xool, di ko xool ba yàgg mu yéem ko lool, mu yëkkati alal ju bëri jox ko. Nga xam ne jamono bi ay milliards la yëkkati jox ko. Bi mu ko joxee pare, sëñ Cheikh ni ko lii nga ma jox lu ko waral? Mu ni ko dama la koy jox ngir boobu. Mu ni ko alal ñaara ko moom, maanaam koo xam ni ki ko war a moom mooy koo xam ni da nga ko koy jox ngir ku war a wala jël asaka. Daal ni ko tam man warumaa jël asaka, te bu dee la may wax Yàlla jox naa ko ñi ko yelloo. Xoolal boobu dogu ak boobu pas-pas, nga xam ne li dalan Serigne Saliou Mbacke, xam ne bi fi buur bi ñëwee ñëw ci moom gis jumaa ji, Serigne Saliou ndeysaan tëdd ci lal bi mu tëdd, ni mu tëddoo woon àdduna, mu gis ko génn xool jumaa ji ak fi mu tëdd ak lal bi, nga xam ne lal bi mu tëdd lalu benn place la, ni mu xeeboo, mu ñëw xool jumaa ji ay millions dem ci, mu ñëw ni ko damaa bëggoon loo bëgg nga wax ko ñu defal la ko. Sëñ Saliou di def nii baaraam yi ba yàgg mu ni ko nag sàll fii moom ku fi ñëw maanaam yow yaay wax li nga bëgg, waaye fii moom lu fi waxee li ñu bëgg. Sëñ Saliou ni ko fii kenn du fi waxee lu ñu bëgg, nga xam ne fii barab bi fajukaayu aajo la, waaye dee su fi ñëw di fi faje suñuy aajo. Kon bokkan na ci ñaari kéem ay ñoom sëñ daan xariloo, waaye ñaar ñi bokkan nañ ci ñi nga xam ne seenu dund yaatu na lool. Ku ci nekk rek doy na sëkk ñu waxtaane ko benn jotaay. Xam naa ñu dégluwaat.
Wax nga ñëpp ñu mat.
Macha allah, macha allah. Ñu dem régie rek jëli publicité, dellu soit si plateau bi. Su ko defee ñu war a waxtaanee réalisation yi nga xamante ni ki nga xamante ni moo di sëñ Modou Moustapha def na ko foofee nga xamante ni moo di ci Touba ak ginnaaw ndénkaane bi nga xamante ni waajuróom mi dénk na ko. Kon la ñu dem régie rek jëli publicité, dellu soit si plateau bi, incha allah.
Sidio Group Informel Formel vous présente ses services. ITSEP Sarl, Bawol Investing, Afro Agro, CAD, SGT, SICAR. ITSEP Sarl vous propose les produits suivants. Glace à écailles avec une production de plus de 20 tonnes jour. Produits d'étanchéité en liquide et en poudre. Produits d'étanchéité membrane en bitume. Produits de drainage et de protection des constructions comme toiles et autres. Produits cosmétiques fabriqués en Allemagne en partenariat exclusif avec la société allemande Burnes. Fabrication de chambres aux caisses isolées pour garder le froid ou la chaleur avec un nouveau isolant développé et fabriqué en Allemagne. Fabrication de sacs, tentes, bâches. Équipement et services des aéroports. Montage, maintenance, pièces de recharge. Nous avons réalisé l'installation du système de convoyage des bagages pour ces aéroports énumérés ci-dessous. L'aéroport international Entebbe en Ouganda, le nouvel aéroport international Blaise Diagne au Sénégal, l'aéroport international Félix Houphouët-Boigny en Côte d'Ivoire. Nous avons aussi fait le soudage de bandes pour le nouvel aéroport international Parakou au Bénin. Sidio Group vous présente aussi Bawol Investing, sa société entièrement consacrée au riz et à l'huile.
Riz Salam, huile Salam. Afro Agro, une société agricole spécialisée dans le domaine de la culture arachidière et le moringue. CAD destiné à la location et GD pour le transport. Et enfin, SICAR, spécialisé dans la vente et la distribution du riz, en gros et demi-gros, partout au Sénégal. Pour tout renseignement complémentaire, veuillez contacter nos services au 33 971 52 92 ou le 77 152 90 20, 77 152 90 17. Recommander ITSEP Sarl, c'est recommander la qualité pour l'Afrique.
Ñooñu nga xam te ñoo di waa Studio Group, di entreprise boo xam te ni mu ngi foofu nga xam te ni moo di diwaanu Njaaréem, ñu liggéey liggéey bu am solo ci produit yoo xam te ni ñu ngi ñu koy baaxee. Mu doon ay ndaw yoo xam te ni ci réew mi lañ dëkk, di liggéey ngir développement li nga xam te ne moo di développement réew mi. Ci lépp lañuy yëngatu nag, rawatina loolu nga xam te ne moo di consommation locale à travers seen ceeb boobu nga xam te ne moo di riz Salam. Mu doon loo xamante ni buy ñëw, amaana ñun bañ ñu wanee ni ceeb di ñëwee woon, mosuma woon xam ne man ceeb noonu lay ñëwee woon. Damaa yaakaaru ne ceeb moment bi ñu koy consommé rek noonu lay dikkee, waaye nekkate am na processus yoo xamante ni ci lay jaar, te ñoom ñu ngi ko ciy jaarale bu baax. Gannaaw bi ñu ko jëlee li nga xamante ni moo di ci fiñ ko jiwee, xam bu ñu moom fiñ ko liwee, def ko ci ay saako bay di ko, dinañ ko defar jaarale ko processus yoo xamante ne yu am hygiène yoo xamante ni macha Allah, ba boo ko jëfandikoo du am benn effet secondaire. Foofu nag saa bu ma fi tolloo, sama xel day dem ci li nga xamante ni moo di sëñ Ablaye Ndaw ndaween bi, waaye du ma fàtte nga xamante ni tamit moo di Jàllo Jàllo bi, waaye it soxna naa si Jàllo it moom it dama ko fàtte, dama ko ciy boole ndax bëgg ceeb, dama ko ciy boole wax. Waaye seen produit yu baax yi moom, soxna Fatima, yow nga xamante ne moom yaay ambassadrice li nga xamante ni moo di produit cosmétique foofu nga xamante ni moo di Studio Group, ndax gis nañ teint bu baax bi, macha Allah. Ayca.
Dëgg la, dëgg la, soxna Rouba, biir solide bi moom macha Allah, nee naa Baye Sidi indi bi mu ko fi indi, ñu ngi ko ci sant bu baax, di ko gërëm, ndax bi mu ñëwee gi tàggoo nañ ci li nga xamante ne mooy ay jafe-jafe yaram, moo xam ay picc lay doon wala ay kii lay doon yi nga xam da ngay laal, yi nga xamante ne day am ay affaires yoo xam day yàq yaram ak yooyu yëpp, tàggoo nañu ak moom. Bu soobee Yàlla, ku ci bëgg rek boo ñu woowee, incha Allah dañ la booleeg ñi nga xamante ne ñoo féete fee ca Jurbel, di nga ci am ak saabu beeg yooyu yëpp, macha Allah, baax na ci yaram lool, muy góor, muy jigéen, muy mag, muy ndaw. Képp koo xamante ne si am nga bëgg nga solution ci sa yaram da boo ko utiliser dina la ci génnee bu baax a baax a baax. Bu jógee ci loolu, dañuy jaar ci li nga xamante ne mooy Chifa ay bi nga xam ne feebar, xam nga jàngoro yi dañoo bëri lool, macha Allah, te benn bu ci nekk di nga soxla loo xamante ne si fii ci réew mi lañ ko defaree, loo xam ne du rax benn produit chimique. Li nga xamante ne si mooy bi nga xam ne mooy produit bio bi ñuy wax Chifa yi, moom itam ci waa boutique bi nga xamante ne ñoo nekk fee ci Allemagne, ñooy liggéey produit yu baax yi nga xamante ne si amul benn effet secondaire. Moom itam lépp loo yëg ci sa yaram rek, boo ci mosee, bu soobee Yàlla di nga ci gis solution bu baax a baax a baax, à base de neb-neb la. Tey itam mën ngaa woote ci numéro yi nga xamante ne moo fi nekk, muy 78 621 07 10, 78 621 07 10, wala nga woote ci 78 621 08 07 08, 78 621 07 08. Boo ci wootee, incha Allah di nga jot ci yi nga xamante ne mooy produit yi nga xamante mooy baax, lépp loo xamante ne yaa ngi ko yëg sa yaram te bokk ci. Am na bu mag, am na bu ndaw aussi.
Te soxna Mame Fatou, li ci gën a neex mooy produit tur wi gën a neex.
Chifaay.
Ndax Chifaay moom, boo nee Chifaay moom dafa daj dëpp dafa.
Day liggéey.
Waaw, Chifaay moom day defar lépp moom, tur wee ci gën a neex ak li nga xamante ni moo di bio. Parce que nit mën na leen la bio la, te bio boo xoolee composants yi da nga ci gis yeneen produit chimique yoo xamante ne am na ci. Mais li nga xamante ni moo di Chifaay poudre bi à base de neb-neb, amul benn produit chimique boo xamante ni mi ngi ci. Lépp c'est naturel, plante neb-neb lañ jël defar ko ba mu mel ni nga xamante ni moom la mel. Donc doo ko utiliser ba ci am benn effet secondaire boo xamante ni day dem ci sa yaram. Donc comme ni ko soxna Mame Fatou waxee rek, numéro yi jox na leen ko, daw leen gaaw ngeen commandé ci. Am na petit modèle waaye am na grand modèle, ngeen faj seen aajo ci bu gaaw te du am benn effet secondaire. Ñuy ziar nga xamante ni moo di sëñ Modou Thioune, moom mi ci plateau moom ak àndal ñi nga xamante ni moo di sëñ Cheikh Ndiaye, moom it ñu ngi koy jaajëfal bu baax, ndax boobu ba tey mi ngi toog dañu seetaan, di ñu bàyyi xel bu baax. Sëñ Modou, ñu ngi lay ziar bu baax, di la jox sa wàccuwaay bu baax.
Li nga xamante ni moo di sëñ Amdi, xam naa dañuy dem ci nga xamante ni moo di réalisation yi nga xamante ni sëñ Modou Moustapha def na ko ci ndigalu ki nga xamante ni moo di waajuram, ndax comme ni nga ko waxee rek laa dama fay jógee am na loo xamante ni bàyyiloon nga ko ci xeetu réalisation yi mu fi def. Taalal sa micro bi. Ayca ayca ayca, day ñëw rek.
Jërëjëf, waaw kay, jërëjëf soxna Rouba, di amaan mbégte bu baax, ñëw na, waaw, di amaan mbégte bu baax a baax ci njàng mi ak yi fi kii yëpp, ñu ngi ciy kontaan bu baax a baax a baax. Comme ni nga ko waxee rek, Cheikh Mouhamadul Moustapha nga ku toll ni Sëñ Tuubaa bu fi bàyyi ko, yow nga war a mottali. Loolu rek dafa metti, war a mboolem ñi nga xam ne dañ fee nekkaat nga war leen a yar, ndax benn naar dafa waxoon Sëñ Tuubaa ni ko yow ni Rasulillahi yare noonu nga yare, rabba bi ma rabbal aminu bihi xarfan bi xarfin fa ma fil jiili sarwaahu. Nga xam ni yar bu Rasulullah ni Sëñ Tuubaa yare dafay xool Cheikh Mouhamadul Moustapha ak Cheikh Mouhamadul Fadal ak mag ñi mu yar, ni ko yow daal Cheikh Amadou Bamba ni Rasulillahi yare rek noonu nga yare. Waaye mën nañoo wax ni tam ni Cheikh Mouhamadul ni Sëñ Tuubaa yare noonu rek la Cheikh Mouhamadul Moustapha yare, ni Sëñ Tuubaa yare noonu la Cheikh Mouhamadul Moustapha yare. Moo yar Sëñ Tuubaa ko Sëñ Tuubaa moo ko yar ak Cheikh Mouhamadou Fadal, waaye xoolal mu yar Cheikh Abdoul Ahad Mbacké, Sëriñ Saliou ak yeneen njabooti Sëriñ Tuubaa yi. Nga xam ni kenn ku ci nekk rek mënoo xàmmee doomi Sëñ Tuubaa ñi doon, mënoo xàmmee la ñu defan ci moom rek moom la sotti ci moom. Njabootu sëñ bi daf ci doon xool ku ne Serigne Touba, loolu bokkoon ci yi nga xam ni daf ko waroon a mottalil Serigne Touba. Amoon nag yitte ci ndigal li ko Sëñ Touba joxoon, ni loolu moom dafay am rek ci kaw suuf, waaye du toog du tëdd lu dul ni li ko Sëñ Touba digal dafa am. Gis nga bi ko sëñ bi joxee ndigalul jumaa ji, dafa daaj maxtu yi nii moom la defarlu, jël ndigal li ko sëñ bi bind jox ko ko dugal ko ci biir, ne du ko tekki mukk seen ndigal li matut. Kon loolu moo waral mu doon ko takk, moo yar Cheikh Abdou Lahad. Cheikh Abdou Lahad nag moo pare di ko gën a sol, ndax ci moom la ko gisee. Waaye moom li mu dugaleen ci biir mooy ndigal li. Ndigal li ko sëñ bi jox ni ko jumaa ji jox, digal naa la jumaa ji na ngeen ko tabax, lu mu la jël dugal ci biir. Xoolal keroog bi muy nelaw, biñ tawat ji nga xam ni moo ko yóbbu, biñ nee ko dangaa tawat mënoo bañ a dem docteur, mu ndax loolu jar na ko, ñu ni ko ah loolu nag sabab la mënta ñàkk, mu ne bismillah. Kii ñëw di ko consulter di ko xool faj, bi mu ñëwee bi mu ko xoolee bët yi dafa wax ni kii dafa manqué nelaw, dafa manqué ay nelaw. Mu ni ah bu ma doon wax de damay wax ni wax na dëgg, ndax ba fi Sëñ Tuubaa jógee léegi sama tuñum xaf mi sama mbarum xef mu bët bi dajeewul ak bi ci suuf, nga xam ne mësul gëm mu bët. Loolu sax am na mag mu ko ci doon naan nangam mel ni ah ñàkk a nelaw gi nag moom mun nga xam ne dafa wut kaasum ndox jox ko, génn ni ko teel ma ko ba ma ñëw. Bi mu ñëwee fekkaat ko mu toog ak kaasum ndox bi, mu ne ko mënoo woon a dallu, mu ne ko bu ma dalloo kaasum ndox bi dafay tuuru, mu ne ko kaasum ndox rek laa la dénk. Sa ñëw ni waaw mi ngi noonu, sa ñëw gàmmu ba kaasum ndox bi tuuru ak li ma Sëñ Tuubaa dénk. Sëñ Tuubaa damaa dénk yoon wi, dénk ma murit yi, kon du ma ni gàmm ba dara di yàqu. Moo tax daana wax ni weddatuma fa ma Sëñ Tuubaa sampoon maa nga fa, weddatuma de fa ma Sëñ Tuubaa sampoon maa nga fa. Ndax lii nit ñi di puukaree moom daaw ko puukaroo, daana wax ni ak ku la mën a jur juba ko doy. Cheikh Mouhamadul Moustapha ku la mën a jur rek nee na li ko doy mooy jub. Bëggoon Sëñ Tuubaa loolu te wóolu ko. Bis am na bis mu dégg koo xam day jàng bayit wi ñuy wax ni waj'al bihi daariya kal madina barakatan wal kambatul masun. Sëñ bi bi mu defaree Tuubaa ba pare daf doon ñaan mu mel ni Madinatul Munawwara. Dina ni mel nag, ndax ñaan googee Madina ak Makka nan mel, maam Ibrahima ko fa ñaanoon. Ba mu ko ñaan ak léegi ñaata at la mi ngi soog a mel ne Tuubaa nag téeméeri at yi da cay door a àgg, wala bu ko matet mi ngi koy soog a mat, te gis nga ni mu mel. Kon balaa moom ay junniy at dana mel noona. Kon mu sëñ bi moo ñaan lool. Bi mu ko ñaanee am ku taxaw di digluwaat bayit wi, ndax boobu Tuubaa ni mel ñax meeg yooyu, muy xalaataan ni loolu daal na mu war a mën a nekke. Sëñ Modou Moustapha ni tekk ni ko mbaadu da ngay sikk sàkkal li sëñ Tuubaa wax. Daal ni ko man li ma sëñ Tuubaa dig te gisaguma ko, moom laa gën a gëm ka lim ma dig, lim ma wax ma gis ko. Maanaam li ma gisagul laa gën a gëm. Daal ni ko bu ma yoroon kaasub café ba mu leer ma ni lii kaasub café la, li ma sëñ Tuubaa dig moom laa gën a gëm ka kaasub café bii ma yor, muy Cheikh Mouhamadou Moustapha.
Kon gis nga wóolu gi nga xam ne daf ko wóolu woon Sëñ Tuubaa ak bëgg gi mu ko bëggoon. Nekkoon ku yéeme, nekkoon ku doy waar. Ci yi mu def bokk na ci rek, gis nga soxna Rouba, maanaam Sëñ Tuubaa gi mu indi Tuubaa. Maanaam ban image moo doon am bu Sëñ Tuubaa nekkul woon Tuubaa?
Doy na waar.
Ak sëñ bi ni mu bëggee woon Touba. Est-ce que xam nga ni Sëñ Tuubaa bi mu génnee 1895 wam sa sin sañ ci Touba, génn dem Mbàkke Baari, jóge fa takk dem ci tukki bi ba bi ñu koy indiwaat Touba di ko fa denc, ñëwaatul Touba.
Est-ce que
Bokk na ci natt yi gën a mag. Sëñ bi dafa bëggoon Touba. Gis nga bi mu nekkee Njaareem résidence surveillée, nga xam ne 15 at la, su musaana dem ba jalaal ji dikkal ko mu ne ci tàngoor, mag ñi dañuy wut lu mel ni sàkket dikk ba ci wetu sëriñ bi, naa wutil wetu Touba ga. Bu déggee baatu Touba bi rek day dellusiwaat. Nga xam daf ko bëggoon, fu mu mos a nekk ci tukki bi da nga koy dégg muy wax yasir ruju'i li Touba wax mi nii waxi nii azal wara wal tutub li sama iskaana. Daf ko bëggoon. Daana wax ne bis bi gën ci samay bis tam mooy bis bi nga xam ne damay ñibbi si Touba, mooy bis boobu. Kon bis boobu moo ko gënaloon. Gënal loolu ko gënaloon nag, ki ko def mooy Cheikh Mouhamadul Moustapha, muy bis bi nga xam ne moo ko gënaloon ci bisam yi. Gis nga Touba, sëñ bi dafa daan laajte, daf daan gis ku jógee côté Touba sax bi muy nekk Njaareem, mu di ko laaj naa ko ana waa dëkk ba. Bis mos na ko laaj kenn, mu ni ko Touba de mu ngi fa di tàng tey, manqué lool am ndox. Sëñ bi ni ko dëkk ngoog boo xam ne lu fa dal nit war na koo mën a muñ. Daan dëkk boo xam ne bu nit waroon aw fas di dox, poussière ba jóg, poussière ba ku mu laal kooku, ku ko séen, ku ko séen ba muy juróom-ñaari yoon, Yàlla jéggal ko.
Est-ce que
Moo tax Cheikh Mouhamadou Lamine Diop ak Dagana yi daan wax ni yàquteg jamono la, waaye kon Touba ku fa set sa tànk mënati ko faa bañ a teg te loo bëgg am ko. Ndax huwa si man ata yawman li maskani yi xayral masakin yi Touba min daddin xaraja, ngën ki dëkk moom mooy Touba. Kon moo ko indi Touba ci melokaan yu metti, nga xam ne bi mu koy indi booba doyal na waar. Ndeysaan, jël sëñ Basiiru ak ñooñu dugal ci oto ba, daal di leen di xaar leen foofu ca Njaareem, daal ne damay bañ ñu jàpp ni dama ko def ba pare mel ni ko daw, dem leen ma xaar ku ñëw fekk ma fi. Cheikh Mouhamadul Moustapha. Gis nga bi muy defar jumaa ji, joxoon ko tëlër yi, mooy tubaab boobu mu war ko ci sànce bi ba pare, daal di dem porte plainte sëñ Modou Moustapha. Tubaab bi ñëw ni ko ah yow li la tëlër yi mii di wax naa la fayal, te nga koo fay rek, tubaab baaxul, mook sa baax way jur bu baax wa lu de duggan nañ ci ñoo kiyeen, te nga koo fay. Mu ni leen du ma fay tey, du ma fay ëllëg. Sëñ Modou Moustapha fit wa ca bàyyi ba moo ne ca moom, du ma fay tey, du ma fay ëllëg. Ñu ni ko tubaab baaxul de, mag ñi ni ko tee ngaa fay. Mu ni leen sama benn tànk bii man Cheikh Mouhamadul Moustapha su ma ko dëjën, kama doon fal fal ma France gépp mën nu ko yëngal, te ñaar yépp laa dëj. Cheikh Mouhamadul Moustapha nga xam ni kooku jumaay ji amoon daf ko jaral lu ne, nga xam ne lu ko nit mas a wax ngir bëgg jumaay ji danaa mën naa nekk. Ndax booba tubaab bi def na lu nekk ngir gàllankoor. Xam nga gàllankoor mënta weesu jamono boobu, ni jamono méttee ak ni jamono jafee, ni jamono yéemee. Tubaab bi day ñëw ni ko ah de jumaa ji de mënees na ko, waaye bala ñu koo defar ab raay daa am, raayu Njaareem bi ba Jurbel. Loolu it ma ciy faral di wax lu bëri, nee naa gis nga yoonu murit bu leen fi kenn bëgg a rey ki dañuy bokkaale rek, dañuy def nangam ak wala di leen jaay affaire. Li leen diine jaral jëralu ko kenn. Wëral àdduna ba mu daj. Soxna Rouba mosoo fee gis raay boo fi gis ñu koy tabax, yaa gën a xam ni am koom moo tax, wala usine lañ fa jëmale, wala société. Waaye raay boo xam ni jàkka jumaa murit yee ko fi mos a am ba àdduna sosoo ba léegi, wër àdduna doo ko gisaat feneen. Raay baa nga ne ba jumaa ja noppee amul. Kon jumaa joo xam ne ab raay boo jumaa joo raay boo xam ne jumaa képp moom. Waaw, xoole yow murit yi seen réalisation yi gën a mag daa doon usine. Foo dégg murit yi dafa wax Masaalikul Jinaan, tubaab daara nangam université, jeex na, amul leneen. Waaye gisoo fi benn dégg murit ñu ni dañuy inauguré, nga dem ñuy teg xeeroo, ñuy daa am société bu teg lu jëm ci Yàlla rek. Li gën a rëy seen xaalis bépp li ko jeexal Yàlla lañ ko financé. Loolu nag ña ngi ko doon dewoon ci Cheikh Mouhamadul Moustapha, te Sëñ Tuubaa ko woo ba mu ñëw, mu ni ko Mouhamadul Moustapha jox leen digalul jumaa yi, wax ku ne na jox 20 junni, 20 fukki kii 28 bin 28 bin joxe ku leen manal. It nii damay bañ ku leen manal, ndax ku la manal sañal la, te ku la sañal mën na laa sañal lu gënul ci yow. Loolu la wolof di wax naa ku la ëmbal sa sangal xaw ma ëmbal la sa kersa. Waaw, ma ngi noonu, ëmbal la sa kersa. Kon loolu leen Sëñ Tuubaa doon jàngal. Moo tax biñ ne ko dana am fi faaw ñu defar jumaa yi, mu takk taxaw lu mu bay def ci jumaa yi, lu murit bay jox ko ñu tàbbal ci raay bi ban xëcc raay bi. Moo tax bu dul woon ak moom ndigalul Sëñ Bàmba lii nax saay, ndax moom raay bi mu teg raay bi, bi mu tegee ñu ne ko dañuy lekk yàpp, ndax raay bi ñi koy liggéey mënuñoo gas ba pare du lekk yàpp, te da nga leen di fayit nangam. Mu ñëw ñu ni ko nangul. Bi mu nangoo, mboolem taalibe bu mës a liggéey dara ban jox la fay gi, ñu wëlbatikuwaat Joxaat Cheikh Mouhamadul Moustapha, ñu dolliwaat ko ci liggéey bi. Nga xam ne bis dafay taxawu liggéey Sëñ Tuubaa bi, te nag bokkul nekkul di taxawu, nga xam ne naaj wi lu mu tàng-tàng bu nit ñi liggéey, Cheikh Mouhamadul Moustapha mi ngi taxaw. Lu naaj wi tàng-tàng, Cheikh Mouhamadul Moustapha mi ngi taxaw. Benn bis tubaab bi daf koy xool muy taxaw ni muy taxawu liggéeyu Sëñ Tuubaa, mu ni ko nii nga taxawee ci naaj bi, sa ñaq wii di rogalaat, suba danaa la defaral mbaar, ndax naa sa liggéeyu waajur wi yitteel na. Nga xam ni kon pas-pas boobu mu amoon ci taxawu liggéeyu Sëriñ Tuubaa bi, fexe ba indi raay bi ñëw nag, daal di teg xeer wi, tàmbali ko ba fondement bi daal di tàmbali nag. Cheikh Mouhamadul Moustapha ñuy buddi fondement ba ay te daal di teg soorool yi, daal di koy indi. Nga xam ne loolu bokk na ci yi nga xam ne yi gën a mag la li mu def ci yoonu murid, kenn xamul nu toll. Waaye ñaar yi buñ ko tomban ñëw taxaw mbooleem seex yi fi bàyyi woon. Waaye bokk na ci it, gis nga li mu def Soxna Rubba muy li am solo. Gis nga seex yi, ku ne war naa sant Cheikh Mouhamadul Moustapha. Kan moo fi des xalifa? Mbooleem magi Sëñ Tuubaa yi jëli leen nag, ku mag mu samp sab saaw topp. Xanaa xamoo ni jàmm moom ku ko bëgg da ngay jiital mag. Cheikh Mouhamadul Moustapha dafa bëggoon jàmm, ndax jiital mag mooy indi jàmm. Moo tax mag ñi ku mag rek mu sañ mu daal di samp sab taaw. Sëñ Fallu mu baax ma ndeysaan, nga xam ni gouverneur daf ko laajal ne ko seen yoon wi nu ngeen di tànne njiit, bu ngeen di tànne njiit nu ngeen di def? Mu ne ko dañuy faral di def rek ku mag jiitu. Gouverneur général ne ko bu ab dof magee nag? Sëñ Fallu ni ko lu mu xotti ñu ñëw. Cheikh Mouhamadou Fadel, waaw, lu mu xotti rek ñu ñëw. Kon kooku li mu def ci ay kii bëri na, waaye ñu ngi jéggalu bu baax di jërëjëf, macha allah.
Macha allah, macha allah, kontaan nañ trop ci leeral bi, leer na nañ, macha allah.
Macha allah, kontaan na lool ci leeral gi, neex na lool lool, macha allah. Xanaa kay dañuy daal di jàll ci suñu question bi nga xamante ne moom la ñuy tëjee laaj yi, muy comme dañoo ñëw ci màggal gi te kenn ku nekk yaa ngi waaj, kenn ku nekk yaa ngi waaj ak na nga koy waajee. Bëggoon rek ay soññee yoo xamante ne dina jëm ci ñiy màggali mën koo yóbbaale, muy yóbbal.
Jërëjëf soxna Maam Fatou, laaj nga laaj bu am solo, muy màggal gi nuñ koy waajale, te loolu di li ëpp solo ci lépp, ndax ki woote moo toll noonu. Maa ngi koy wax léegi, kii màggal yi na xam dëkk ba mu jëm, xam ka muy fekki, xam ñam fay fekki, xam ki woote it lan la woote, ndax it loolu daf ciy am solo. Maanaam màggal du rek nit ñi, maanaam comme Yàlla waxal ni bala ngeen di jaamu Yàlla na ngeen xam ni ngeen koy jaamoo ba noppi. Am na ñoo xam ne fi ne peut-être ñu ci bëri mën nañoo jàpp ni màggalkat mooy riir naa rek, uti naa Tuubaa, dem ca jumaa ja, fu ne nga raay ko ba tilimal ko te dara daa déedéet déedéet, loolu taxul ñuy wax. Ba ca topp loolu dañ ko bàyyi xel. Gis nga Tuubaa dafa yéeme. Te gis nga Baye Moussa Ka doon wax ni amaana kuy dem di dëkki Tuubaa te xàmmewul saahir sa ak baatin ba, ngir ku fa jaamu Yàlla ñu ful sa may ya, waaye ku fa moy Yàlla ñu ful sa moy ya. Ñépp la xam ni dëkk bii nga ne Ahmadou Bamba mi ngay dégg ñu di ko waxtaane fu ne, fii la tëdd. Cheikh Mouhamadul Moustapha mii ñuy wax fii la nekk. Ñi ànd nag Sëñ Tuubaa, foo teg sa tànk mën naa am sëñ bi tegat na ko fi, wala sëñ Fallu tegoon na ko fi. Kon waay waay amal yedaa nga wala nga am kersay di fa def benn safaan bu bokkut ak ba daan am. Cheikh Ibra Fall de daana taxaw ca penkub jumaa ji, xool Sëñ Tuubaa ca tund wa, mu ni Cheikh Ibra Fall ca xur wa, ëllëg luy xew fii lay xewee. Dëkk boo xam ne nag boo génnee àdduna yaa gën a xam ne fa nga bëgg ñu denc la ko mooy sa mujj kii, kon loo fay def na nga ko bàyyi xel. Màggal sëñ bi li mu woote mooy sant Yàlla. Sant Yàlla nag ci berne ak jàng Alxuraan ak jàng xasiida, waaye waxuñu dem rek di wëreelu rek, maanaam suñ jumaay ji nangam wax li ma koy wax, gis koo xam ne jumaay jum romb fii daa di jël si na ko suñ jumaay ji daal di tàmbali, te leer na ma ni ñaar dërëm def ko Masaalikul Jinaan ji romb na kees yi, lu mu yor jënde ko connexion, musul jël wenn 1000 francs tàbbal ci genn keesu Masaalikul Jinaan. Ba mu tàmbalee nag dem rek sinap suñ jumaa ji, xoolal ñaata nga ci def. Boo ci defee juróom, xamal ni juróomi dërëm nga am ci jumaa ji, buñ la ko joxoon daanaka dara du sotti. Kon Sëñ Tuubaa nee na calaa calaa te sa dara newu ca ba bis pay ba. Waaw, kon fexeel di sóob maam sëñ bi dee ci sóob sa mbir. Ba ca topp itam, bu fekkee ak ginaar nga am, joxeelu ginaar. Boo amutul ginaar, benn kanet nga jënd ko defal ko Sëñ Tuubaa ci bis bi. Bul xeeb dara. Lii ñuy wax nga nangam ak nangam, bu ma amoon ay millions damay liggéeyal Sëñ Tuubaa, te si 500 yi nangu woo jox 100 bi Sëñ Tuubaa, yaa gën a xam ne boo amee million doo ko def. Wax daa ko sama benn mbokk, gamaatu café la yoroon di julli ji jumaa, te naa bu ma yoroon ay millions ma nga ma ne ko boo yoroon ay million doo tëj.
Xam nga ni ku yor kaasu café di ko jaay julli ji woo jumaa, bu yoroon ay magasin doo ko tëj. Kon 100 bi nga yor, joxal Sëñ Tuubaa 20 yi. Bu dee 500 nga yor, jëlal 200 yi nga jox ko, loolu nga am. Sëñ bi xam ni am nga pas-pas bi, ndax kenn ku nekk xam na ni gis nga sëñ kii moom ma koy fàtte te ngeen koy jàng mu yóbbu leen Sëñ Tuubaa dërëm ba.
Waaw, sëñ Mor Si mbay ma si sa ndongo.
Mi ngi noonu keroog sëñ ma Siise ndongo dërëm la am, mais sëñ bi dañ ko sa dërëm bii junni bii lay seere. Ku ma jox dërëm te xam ni dërëm rek nga am, Sëñ Tuubaa day toll ni dërëm boobu day mel ni junni ci moom.
Ndeysaan.
Kon li nga am soob ko ci. Bu fekkee ni am nga nangam, li nga war a di jënde connexion nga di ko wàññi. Soxna bi maa ngi jégalu.
Wallaay noonu lañuy def di ko wàññi xaaj ko.
Voilà, di ko sakkanal comme ni ma koy dégg ñu bëri fi de duñ manqué connexion,
Nga xaaj ko def ko ci.
Te daa am benn secret,
waaye duñ seen cotisation yi du mat. Mi ngi noonu kon.
Aja Cheikh nga ni
daa am benn secret bu ne sëñ bi.
ah waaw
Sëñ bi loo bëgg a bëri rek ko jox.
Dëgg la.
Mi ngi noonu, dëgg la, jeex na, mi ngi noonu. Kon nag xaalis moom ñëpp ko bëgg a bëri la, nañ di ko ko jox. Waaw kay
waaw.
Incha allah bu ñu xaar waaw.
sëñ soxna ma Faati, kon nañ xam ni Touba lañ jëm. Dëkk bu màgg baa ngi noonu, dëkk bu tedd baa ngi noonu. Màggal gi tam sëñ bi def cee waxan lu leer. Ki nga xam ni dafa bëgg a dem Màkka te amul paas, amul paas, amul nu mu fa demee, Sëñ Tuubaa nee na bu waajee ñëw am pas-pasu màggal, màggale ko nañ koy màggal, am na yoolu ku aji Màkka ak yoolu ku umra. Wa xajjatan liman bi doxfin irtada wa xujjatan ala muxaalifin xada. Waaye Musaa Ka nee na moo tax ku màggal bisu tukkeem ba, jihaar ga, xaj ga, umra, am nga yool ba. Kon nag bis boobu lu ci waaye kon comme mën nga cee duy lu tol noonu, kon fonk ko rek te jàpp bu baax a baax a baax, macha allah.
Macha allah
Incha allah.
macha allah macha allah sëñ Amdi, kontaan nañ lool ci dalal bi nga xamante ne dalal nañ ko fii nii. Yow moom saa su nekk rek comme niñ ko waxee rek, bu ñu ànd ak yow ci plateau bi moom macha allah tawfeex lañ ciy jële. Ñu ngi lay santaan nag bu baax a baax a baax si disponibilité bi nga xamante ni am nga ko ci li ñu fi teew ci li nga xamante ni moo di jotaay bi, wàccaayu màggal gi. Kontaan nañ ci trop trop trop. Di santaat tamit nag, di nuyuwaat sama soxna si muy soxna Naasi, maa ngi koy ziyaaraat moom tamit bu baax macha allah, di ko jox wàccuwaayam, di xam ne dinaa ñëw nag, dégg nga ngan gi xaar ma, dinaa ñëw bu soobee Yàlla.
Waaw, soxna Fatou di ziar waaw, incha allah, incha allah.
Nganuk lawbe lay doon, léppay am ci biir, day neex. Lamine nag du ñëw te ma pare war a dem, mu naa moom nañ dem, waaye du ñëw.
Waaw, waaye Lamine la de, damaa xamul nag, waaye ñoom ñaar de.
Micro bi micro bi micro bi.
Waaw, man ma ni xaritu Lamine la de, damaa xamul ñoom ñaar, waaye temps yi daa mel dañoo xuloo sax.
Ah waaye nag xuloo leen ba ma ñëw ba pare, xuloo leen ba ma
Lamine da ñëpp lay xuloon, Lamine
Waaye
ñëw
xulookat la.
xam nga nee na Lamine damaa bàyyi ba sànq rek, nee na ba Lamine damaa bàyyi.
añ si ba pare ma door a ñëw. Noonu lay def, day bàyyi day jëlaate, noonu lay def fii lay kanta.
Waaw, kontaan nañ lool wax dëgg Yàlla. Keroog tam bi muy ñëw gis nañ nataal yi ñu ci jël, Lamine bàyyi yitteem yëpp.
Noonu lay ndeysaan.
Wax dëgg Yàlla, vidéo yi ak yëpp. Nee naa ko yow moom bu yow nga sant waa Touba Allemagne TV, xam nga ni nii nga mel meloo ni ñoom.
Wallaay ndeysaan, wallaay wallaay. Ah déet déet déet, gis nañ naturel bi. Lamine moom macha allah loxo bi set na lool macha allah, waaye gis nañ naturel bi,
Ma ne ko gis nga Lamine daf laa beral loxo, macha allah.
gis nañ naturel bi. Daa baax nag, daa xaw a kii rek nag, waaye borom baax la macha allah.
Waaw,
Tonton Lamine borom baax la, mu ngi noonu, kontaan nañ lool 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 lay.
léegi nag macha allah. Voilà, léegi bu maa koy jeex rek, ku bëgg permis tam moom foofu la nekk, wax na ba bu ko defee rek nga dem palaasam boobu, ñoom yooyu la ñuy defar, faral di defar, di siyaare patron boobu madame Ndiaye.
Incha allah incha allah, dama dañ fay jaar, dañ fay jaar ndax man sama oto bi léegi mu ñëw.
Waaw, mi ngi noonu. Waaw, jeex na, léegi mu ñëw.
Il faut ma kii,
Waaw, maa ngi siyaar
Ruba Ruba del wax suñu oto bi yow,
il faut ma lii sunu oto yi,
patron boobu madame Ndiaye.
suñu
Waaw, mi ngi noonu.
sunu oto yi waa léegi mu ñëw, donc il faut ñu def conduite,
oto yi léegi ñu.
Dëgg la, waaw, voilà.
da siy baax.
Boobu moom boo demee dina la ko wàññil.
Waaw incha allah day fay, waa dañuy dem ba ci moom defal ko pub bu fay publicité bi ñu koy jàllale fii.
Waaw, na fay publicité, na fay publicité bi nag. Nañ fay publicité bi, madame Ndiaye, boo paree nga ñëw fay soxna Rouba publicité bi.
Waaw incha allah incha allah day ñëw fii nga xamante ne moo di plateau réveil matinal.
Waaw, waaw kay, macha incha allah.
Ñu ngi ci woo ñëpp nag, ñu ngi ci woo ñëpp.
Waaw kay, baax na, incha allah.
Képp koo xamante ne am nga loo bëgg jàllale rek, nga bëgg ko fësal rek, rawatina fi nga li nga xamante ne moo di ci màggal gi, ñu ngi lay woo ci Touba Allemagne TV ci réveil matinal.
Mi ngi noonu, waaw.
Boo ñu contacter rek suñu numéro 77 413 54 51, 77 413 54 51, ñu mën laa jëlal sa li nga xamante ne moo sa produit, fësal ko ci àdduna bi ñëpp di ko gis, daje ceeg tawfeexu Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. Soxna Mame Faty, dañ lay bàyyi sëñ Assane, sëñ Cheikh nga mu waajal li nga xamante ne moo di xasida bu mujj bi nga xamante ne moom la ñuy baaxee.
Soxna Ruba. Waa dañuy waaw dañuy jaajëfal ñëpp rek, di jaajëfal Cheikh Ahmadou Moustapha mi, di jaajëfal aussi Cheikh Ndiaye Akassa. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Li ngeen fi wax neex na lool, ñun doyaluñ sax soxna Ruba, doyaluñ de, xanaa dañoo xam ne ñuy def rek.
Waaw doyul ñu jàng moom macha allah. Waxtu yi
Xam naa ne moom du ngeen fi géej moom soo Yàlla, ndax lii moom day neex a dégg daal. Waaw, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax ci kàddu yi. Xanaa ñu kii rek bàyyi mu
sëñ
kii ba pare waaw.
yow sa ziar gi koy ñooy ziar nii, ay ziar kii sa ñaw bi ki la ko ñawal tudd ko, bàyyi buñ la ñawalee nga koy nat nii dugal ki la ñawal.
Sama ziyaar, waaw, sama ziyaar gi dama bëgg a bàyyi ba Cheikh Ndiaye Jàng ba pare ma joxe sama.
Wala man ngay bañ ma xam ki la ñaanal.
Waaw, dama la koy wax yow soo paree.
Kon baax na. Léegi sëñ Cheikh, yow laata ngaa jël li nga xamante ne moo di njàng rek, bàyyi la nga tàggatoo ñenn ñi ñi ngay ziar ak ñooñu.
Di julli si Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, di sant seen yaakaar tey ak ëllëg ma Sëñ Tuubaa. Di nuyu sama waajur soxna May Fall moom Seex Masayer, di ko nuyu baax, di nuyu waa Seesu yëpp ak waa Poul ñëpp ak ñëpp ñi nga xam ne ñooy seetaan jamono yii ci télé bu mag bii nga xam ne mooy télé bu Seexul Xadiim Touba Allemagne. Yàlla suñu borom defal jàmm képp ku ko seetaan jamono yi ak ku koy dégg ak ñi fi nekk ñëpp ak borom kër gi. Yéen tamit kenn ku ne li ngay sàkku Sëñ Tuubaa defal la ci lu kawe sa njot, def ko mu gën si yow, ñu màggal dem ak jàmm, ñëw ak jàmm barke Sëñ Tuubaa. Sëñ am di mii ñaanal fanam mu gudd te wér. Joomi ñay sax kenn du ko ñaanal mu rëy, di ñaanal mu gudd fan rek, te mu guddee fan léppay baax, ndax ñu mel ni moom dañ fay war a yàgg lool te gudd fan barke Sëñ Tuubaa. Waaw, jégalu naa nag bu baax nag tamit kaddu gi nii mel moom xam na moom xam naa ko te suñu borom dogal, waaye kaddu mooy jàng te safara yi kenn ku ne xam na ni mu demee. Démb rek ndeysaan ñoom laa doon jàngal, nelawaguma, waaye ak maanaam bëgg daal mooy lépp daal. Ñoo ngi ñaan ci barke Sëñ Tuubaa suñu borom defal ko tawfeex. Kon dañuy barkeelu si ay bayit, moo xam xasida ngeen ko bëgg wala bayit Seexul Xadiim rek wala fali. Ma tagg Bamba ak waxi Bamba ak jëfi Bamba ak gaayi Bamba. Ma tagg Bamba ak waxi Bamba ak jëfi Bamba ak gaayi Bamba. Bamba di kenn, waxam di jenn, jëfam di jenn, kenn du Bamba. Bamba di kenn, waxam di jenn, jëfam di jenn, kenn du Bamba. Gisuñu kenn, xamuñu kenn, dégguñu kenn, ku mel ni Bamba. Bamba du maasum foo du maas bu rake kàngam, est-ce que ya Bamba waxam ja daa set, jëfam ja daa set, jëmam ja daa set, sanga di Bamba foo fekk waayam dégg ni baayam Sëriñ Tuuba, foo fekk waayam dégg ni baayam gëni ni jaayam te waayi Bamba. Bamba dama yar ba ma amu yar, Bamba dama yar ba ma amu yar, te teguma yar, ma sant Bamba. Kona kireki garamba saki kabla bisaki ndar xam nanu Bamba. Kona kireki garamba sak, kona kireki garamba saki kabla bisak, ndar xam nanu Bamba. Ndakaaru xam nan, waa Mbàkke xam naan, waa Dama xam naan, ndembar nga Bamba. Limbe wari xam naa, baafali xam naa, mbaaxam li xam naa, ndembar nga Bamba. Bu tan ak dem gi nga dem ci géej gi, tubaab bi doon xam ne yaa Rasuulu géej gi. Sant war na la yow Ahmadu Bamba, sant war na no Ahmadu Bamba. Wàcc nga wàccaale, am nga neex ma korog ba mu laale dërëm ba si géej gi, si gina Rasulullaay, si gina na lislaam Sëriñ Tuuba. Korog ba mu laale dërëm ba si géej gi, si gina Rasulullaay, si gina na lislaam. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuuna wa salaam alal mursaliina walhamdulillah rabbil alamin. Bis bu demee saam yàlla na nu gis daam te gis sëriñ daam, amina war na. Bis bu demee saam yàlla na nu gis daam te gis sëriñ daam, amina war na. Fa naane mbubo taxta la lambo la laayga lambo lambo la gaaya lambo lambo ko jot na. Sikkim bu rëy lool te ita sew lool, rusel ki lay xoor rus Yàlla jot na. Foo jëm di leen waar, foo jëm di leen waar, ñu déglu sag waar, te foo mu leen waar, ñu déglu sag waar, te amuloog leer sag ko jot na.
Sako jot na, sako jot na, sako jot na, sikkim bu rëy lool te sew lool, risel ku lay xool rijal la jot na. Déglu leen ma bàkkati mbar Serigne Saliou Mbacké, Serigne Saliou Mbacké seedeel ku baax ay Serigne Saliou Mbacké li mu def si dunya. Serigne Saliou Mbacké, Serigne Saliou Mbacké mooy borom yarmande. Serigne Saliou Mbacké borom yarmande. Sabat gisul, sabat gisul, saa nopp déggul te xel mu dajul ku mel ni Serigne Saliou li mu liggéey ci alxuraani rabbana. Serigne Saliou Mbacké, Serigne Saliou Mbacké li mu liggéey ci alxuraani rabbana mu ni su ko misaal ku am yarmande. Kitaabu rabbi wa rasulullahi moom la xamal ndaw ñi defal yarmaan. Serigne Saliou Mbacké li mu liggéey ci alxuraan rabbana mu ni su ko misaal ku am yarmande. Cheikh Mbacke Penda moom Cheikh Abdoulaat, Cheikh Mbacke Penda moom Cheikh Abdoulaat bëgg na Serigne Saliou borom yarmande. Bis bu demee saam yal noon gis daam te gis Serigne daam amiin war na di Cheikhul Khadim. Su ko defee sama xol seet na bu baax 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 su ba ne yoonee fekk suñu borom dogal du màggale Tuubaa ba ñëw. Bu soobee suñu borom fekk ñu dallu bu baax a baax a baax. Man fexe ba insha Allahu taala maa leen ko ànd ak sëñ am di ñëw teewaat ko bu soobee suñu borom aswa jalla Yàlla ko suñu borom dogal boobaa li si nga xam ne dëng na si lépp daal di koy mottali. Waaw, ñoo ngi ñaan ku dégg suñu kàddu rek Yàlla nekk sa tawfeexal àddina ak àllaaxira rek Sëñ Tuubaa xasida yi. Waaw, suñu xol seet na baax li ngeen doon def daal ngeen mën a daa mel am solo lool nag. Moom xam naa ne moom am na solo lool. Yàlla suñu borom def Waaw, baax na si jàngkat, xam naa loolu tudd leen si La waxtaan kat tamit baax na si.
Góor baax na ci jigéen. Baax na ci jàngkat, waaw. Da siy baax, waaw.
Waaw, suñu borom defal leen jàmm.
Macha Allah, macha Allah, macha Allah, tawfeex.
Jërëjëf, jërëjëf, ñu ngi leen di sant bu baax sëñ Cheikh Ndiaye ak sa seddal nga xol yëpp. Ñi ñu fi toog ak ñi ñuy seetaan ñëpp seen xol sedd nañ bu baax. Ñu ngi lay jaajëfal di ñaan Yàlla wéral baat bi, loo mën ren nga mën lu ko raw déwén incha Allah, ndax li nga nekk yokkute da cee yomb ndax sëñ Tuubaa ngeen am na fa yow itam loolu xam naa tey moom kontaan nga woon ndax sa tur bi lañ la wax lool. Waaw, macha Allah, kontaan nañ lool ko soxla dañ lay jaajëfal yow itam bu baax a baax a baax. Ma jàll ci ki nga xamante ne nag moom solo tam mi ngi tudd Astou Sy, sëtu Sëñ Fallou la, mi ngi numéro mi ngi nekk 77 592 28 55. Astou Sy, 77 592 28 55. Bu fa dem dina la defaral ay robe yu rafet a rafet. Xam naa ne suñ paree am nga fi benn client ndax robe dama lay yóbbu.
Ah, damay dem.
Moom waaw, foofu mu solo la, foofu mu solo la.
Man vert bi gis naa ci sama bopp.
Ñu ngi jaajëfal aussi waa Njaareem jooju nga xam ne ñu koy teg ci loxoy Baye Sidi, di jaajëfal góor bu baax a baax a baax, di nuyu suñu techniciens yi nga xamante ne ñoom itam macha Allah dara ñaaw. Ñu ngi jaajëfal ñëpp aussi, di kontaanee ñëpp, di leen jox dig daje ba beneen yoon si plateau seen réveil matinal incha Allah.
Jaajëf soxna Mame Faty, soxna Mame Faty. Xam naa dañuy dem yow comme ni nga waxee rek, tudd ci nga xamante ni moo di soxna Tata Fama, Tata Fama Fall, moom tamit borom Fawali Couture, nekk fee nga xamante ni moo di Fay Dubales, numéro bi 77 578 18 48. Moom it mooy jàpp ci ñaw yi rafet yi macha Allah, ci ndigal ki nga xamante ni moo di soxna Jaara, sama xarit moom duñ ko fàtte, mooy ndeyu daara ki nga xamante ni moo di Touba Allemagne TV. Ñu leen santaat bu baax, di leen gërëmaat bu baax, di kontaanaat bu baax si teewaay bi nga xamante ni yéen a ngi ko doon teew di ñu ko déglu ci seen émission réveil matinal wàccaayu màggal gi. Ñu ànd ci yow nga xamante ni moo di sëñ Amdi Moustapha, waaye sëñ Cheikh Ndiaye tamit ak sa bëgg Bamba mooy mi ngi woon ci plateau bi bégal ci xaside yi. Duñ fàtte tamit nga xamante ni moo di sëñ Modou Thioune, moom it mi ngi woon ci plateau bi, moom it di ñu bàyyi xel bu baax. Kon ñu ngi leen santaat bu baax rek, di leen jox dig daje ba suba ak jàmm incha Allahu rabbi, seen émission réveil matinal, soxna Rouba équipe am ak sunu partenaire bi nga xamante ni moo di waa Studio Group, seen produit yi nga xamante ni ñu produit tarkal la yi nga xam ne ñu ngi koy commercialisé. Ba suba ak jàmm incha Allah. Sëñ Cheikh, dañ lay bàyyi yow nga def ñaan rek, ñaanal ñu mën a yeewu jotaay bi rek.
Defal.
أنت ربي وكنت لي بودادي فكسوني لجنة بمدادي. أنت ربي وكنت لي بودادي فكسوني لجنة.